Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alladina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Mbokki julli ni, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar te di leen ndokkeel, di leen wax ne ngeen gën di abonné wu ci YouTube bi te di ko partager, ndax njariñ boo ko ci jotee danga koy yaatal ci kaneen mu àgg ci moom. Te ñu indi leen ci loo xam ne day taxam mucc ci ak ñàkk te day tax nga am wërsëg wu yaatu. Loolu mooy lan? Mooy julli yoor yoor. Julli yoor yoor lu am njariñ la. Bu la neexee nga def ko ñaari rakka, boo neexee nga def ko ñeenti rakka, nga def fatiha ak saar wu la neex ci alxuraan, nga tari ko, nga julli ñaari rakka wala ñeent. Day tax a am wërsëg ba pare, day tax a mucc ci ak ñàkk ba noppi it, bokkut ak tuyaaba ji la ci Yàlla di dencal ëllëg yawmal xiyaam. Kon julli yoor yoor mi ngi noonu, nañ ko fonk bu baax a baax a baax a baax a baax te di ko digal kenn ko, di ko digal sa njaboot. Incha Allah dana tax am wërsëg wu yaatu wu lew. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.